Yéen waa Touba, comptoir commercial Touba Médina Alimentation Générale Kab Fall et frères, te direction ba nekk ca Touba Daaru Khoudoss, amit tamit succursale, maanaam beneen place ca Touba marché Ocass, ñoo leen di dalal jàmm tey bég lool ci indi leen boisson au lait de coco yu naturel yi nga xam ne moom la àdduna yépp di wër: coco avec fraise, coco avec melon, coco ak vanille, coco ak banane, coco ak mangue. Ba noppi it di leen fàttali ni comptoir commercial Touba Madina Alimentation Générale moo teewal fii ci Touba dëkk bu sell bi Sosenap. Sosenap nag nga xam ni mooy defar lépp luy basang, basang de qualité, basang yu yànj lool. Ba noppi it am nañu lépp loo xam ni dafa di ay fruits: pomme, orange, banane, raisin, mandarine, poire, tàndarma yu baax te mucc ayib lool te neex lool, prune, kaki, nectarine, kiwi. Wala boog nga soxla li nga xam ne moom moo di ay ginaar, ginaar rek, ñëwal, hot dog ya, jambon ya, viande hachée, merguez. Kon daal yéenay buuru charcuterie. Waaye fromage emmental ya, fromage gruyère ya, lépp luy beurre Président, lépp luy thé jasmin, café arabique, lépp luy suukar ci qualité, lépp luy produit pâtisserie ak ay produits diabétiques, fii la fekk baax. Comptoir commercial Touba Madina et frères, représentant exclusif de Sosenap, amul morom ci liggéeyu basang yu yanj te lépp qualité la. Fii ci Touba, saa yoo bëggee basang bu rafet, da ngay ñëw seet si ñu. Jëlal suñu numéro téléphone 33 974 15 17 wala 33 978 11 41. Dëgg-dëgg, comptoir commercial Touba Madina Alimentation Générale Cap Fall et frères, macha Allah.
الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة وعلا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Maktabatu Touba Daaru Sam si Touba Daaru Xudus, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Daaru Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Daaru Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp it ci xaj Makka gi jàll ak Tabaski gi jàll. Buy ñëwaat déwén, Yàlla na nu fi fekk. Kenn ku nekk it, Yàlla na ko Yàlla defal aj guñ nangu. Ñi jot a aji te jote Tabaski it, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñuy fàttalante nag ne li indi sunuy maam wala sunu maam Aadama alayhi salaam ba ci sunu maam yu mujj yi, li leen indi woon ci kaw suuf si mooy ñu jaamu fi Yàlla, nekkal fi Yàlla. Nekkal fi Yàlla nag tekkiwut ne dafa nekkut, waaye bam ñu fii laata indi la waxoon ñam doon waxal ne Am na ku ma bëgg a yóbbu ca kaw suuf sa mu nekkal ma fa. Inni jaalun fil ardi xalifatan. Fekk mu waxoon ne nun ñi ak ñeneen, te ñu bari ci nun duñ leen gis, lim ñuy doye ba tax nu bind mooy nu jaamu ko. Jaamu gi nag fii la ko taamoo woon ci kaw suuf si. Am na ci yoo xam ne am na ay waxtu, bu waxtu yoo jàllee nit ki dem ci ay yitteem. Am ca yoo xam ne at mu jot lay ñëw. Am ci yoo xam ne ci jaamu yi goo xam ne sax nit mën naa dund ba bàyyi ko fi te du ko mës a def, muy lu mel ne génne asaka. Jaamu Yàlla la goo xam ne nit mën naa dund ba faatu te du am lu mu mës a génne asaka. Yeneen yi ñëw yépp nag, lu nit néewle néewle yitte man ca dara. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Lu mel ne xaj Makka gi nag ak Tabaski gi nga xam ne romb na, suñu Boroom waxoon nañu ne moo bind nit ca nam ko soobe, waaye léeg-léeg nit tolluwaat foo xam ni fii day mel ne la muy wane day wan ñenn ñi daal ne moom daa ñëwal boppam noonu rek, waaye kenn bindu ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mooy fi ñu si waram di waxe ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Mooy buy soog a ñëw du man dara, waaye bu fi yàggee tuuti da ngay gis muy mënal boppam, ba yàgg sax mu yëkkati loxoom ne moo man ñépp. Ba mu yàgg mu tàmbaliwaat di delluwaat gannaaw, ba yàgg lu mu man dañ ko ko mënal. Bokk yi nag diggante boobu muy man ba yëkkati loxoom naan moo man ñépp, na xam ne am na lu ko fi war, mooy jaamu fi Yàlla. Jaamu Yàlla yi nga xam ne waxtu wu nekk daa am waxtu yum cay doon, jamono yu ne daa am waxtu yum cay doon, bala mu ca àgg mu waajal ko, xam ne mi ngi jëm ci jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla. Kenn ki ñun ku nekk buy tukki sax dana ko waajal, ba ku xam tukki da nga xam ne mi ngi waajal ab tukki. Waaye kon ku jëm ci jaamu Yàlla war na koo waajal. Nam koy waajale mooy fas ko yéene jëfe ne ko sunu Borom santaane. Su ca àggee dana yomb ci moom lool, waaye su ndigal la jàllee it wërta fas ca ay loxoom wala ay yoxoom na jaanam wàcc na, daa war a dallu ji. Déedéet, daa war a négaat, daa war a waajalewaat geneen jaamu Yàlla ga cay toppaat. Mooy waral saa bu ak jaamu Yàlla ñëwee ba jàll, lu mel ne yaar yooyu ma tuddoon, am na ñoo xam ne danañ ci daj lu nekk, dëgg dëgg te danañ ci def lu baax lu nekk, waaye nag ñu xam ne jaamu Yàlla jeexewut foofu kese. Ña ca doon aji, tënk ga leen aj ga tënkoon ci doo def nangam ak nangam ak nangam, nañ xam ne daf leen bind bataaxal boo xam ne dañ ko war di jàng saa su nekk. Saa su ne dañ ko war di jàng. Buñ ñibbisee, bañ a ñibbisee rek na sama na jaanam wàcc na, dem na ba dikk, jeex na, jeex na, di delluwaat ca nam meloon. Yàqutug aj, waaye xañe na yool bu bari, ndax lañ ko jàngal ci aj ga jàng mu nafaru ca dara, mokkalu ca dara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xajjul mabruur sax am na ñoo xam ne nañ ko tekkee mooy bataaxal boobu aj gi di bind nit ki, bu fa jógee mu topp ko. Su ko toppee mi ngi jaar ci yoonu jëm aljanna. Laysa lahu jaza illa aljanna. Gannaaw nag man ak mën a di moo fi nekk, jamono bi ñuy mën a ko néew, jaamu Yàlla guñ jóge nañ waajal geneen, fas yéene gay ñëw gën ga ko jiitu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li gën ci jëf yi nit kiy jëf, mu néew mu bari, mooy la ca gën a sax, mooy la nga xam ne bu ko xasee ba jàpp duutu ko bàyyi. Ndax jullit bi saa su nekk war na jéggi ab jéego di gën a kawe, di romb fam yemoon démb. Tey ju nekk war a gàcceel démb. Lu ci nekkit su ñëwee ba dem, su amee lu muy rëccu rek, mooy lu teewoon mu gën a bari, waaye lañ ko ca santoon lépp def na ko nam ko mane. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku am yéene jooju ak taxawaay boobu yi, Muy ak jaamu Yàlla buy jub, mu waaj ko, su ca àggee def ko nañ ko ko sante ak nam ko mane, di ko def nam ko mane ba mu àgg ca nam ko nañ ko sante. Su ca jógee mu toftal ca lu mu ca jànge woon ci def lu baax, mu wéyal ko. Nee na kooku ak tukkeem ak toogam ñoo yam, yool ba ko suñu Borom di bindal du dakk. Loolu lañ ciy dégg rek mooy kon way moom mënut a ñàkk ci nit. Way, way deng. Laajes na ko bisit, ana jëf yi Yàlla gën a bëgg ci jëfi jaam bi? Mu ne ja nga xam ne wóor na ko ne Yàllaa ko santaane, bu ko xasee ba tàmbali duutu ko bàyyi mukk, te du ca xuxli. Xuxli mooy di ca bëgg rey boppam, waaye nam ko mën la koy defee, waaye saxal na ko. Kon bokk ñi nga xam ne dañ doon jël ay gàtt di ko dimbale ji ñi nga xam ne soxla nañ ko te mënuñu koo am, nañ xam ne waxtu gàtt moom mën naa jàll, waaye waxtu gudd moo gën a gudd fuuf, yeneen yi taxaw moo gën a gudd, moo gën a yaatu, te soxlaam it moo gën a daj. Ñi ngi dégg saa su nekk ñuy wax ci fii ci dëkk bii, fii amul ndox, fii amul ndox, ndoxum naan laa wax, fii amul ndox, fii amul ndox, fii amul ndox. Ñi nga xam ne nag defoon nañ ci Tabaski yii jàll yu baax lool, wut ay gàtt yu baree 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 bari, fésal ko, wala ñenn ñi fésaluñ ko, di ko yët ñi nga xam ne ñoo ko soxla, nañ xam ne luy taxaw moom ndox mënu caa bokk. Ñu geesuwaat bu baax fenn fu ci nekk, su fekkee lu baax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lu ci nit tàmbali lu mu néew néew na ko saxal, bu ko mënee saxal moo gën. Nañ xam ne gàtt yi jàll na moom jamonoom dañ ko santaanee woon moom, waaye ndox nag mënut a taxaw. Ndox ak lekk dara mënu caa taxaw, ñoom sax ñoo taxaloo. Doon nañ misaal ne yi ñu Yàlla booleel te mënuñoo tàggook moom, war nañ leen a waggar. Bokk na ca daamar yi ñuy demee. Daamar yooyu, ku ci xas ba am benn, duutu bëgg a tàggook moom. Te nee nañ tam day dolli ay soxla. Dis na ci dox farata, di ci dox loo xam ne dara ñurut ñurut, day toog ba yàgg rek xelam dem ci dem, mu jóg di dem. Nettali ma ko kenn, léeg-léeg nit am ci ndog, waaye bu ñëwee di ko wallu si, ci daamar lañ koy dugalaat. Kon lu ne mën naa taxaw ba mu des daamar. Waaye it sawara mii ñu jël di ko jëfandikoo itam, léeg-léeg mu jaar fenn jël fa lu bari, waaye ni suuti nga dégg jigéen ju ne: "Xaaral ma ñëw taale reer man", te la leen dal sawara leen ko teg. Kon yi nga xam ne dañoo dëkk ak moom munta ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ci tàmbali lenn lu baax na fexe ba saxal ko. Kon boog ñi nga xam ne góorgóorlu woon nañ fexe ba dimbale ñu bari ñu am luñ tabaskee, wala ñu dimbale ñu bari ñu am luñ demee Makka, nañ xam ne Makka jàll na, Tabaski jàll na, waaye am na ci warab yoo xam ne yii ci dëkk bii nu nekk ak yeneen dëkk sax, ndox muñ naan tëna leen ticc, ticc, ticc. Te léeg-léeg gis ku jënd am xar loo xam ne yóbbul na mbooloo mu bari ndox muñ naan. Su fekkee yay doxal ndox mu am gàllankoor it, ñaata nit ñoo mën a jënd ya koy doxal, nit ñi naan ngir Yàlla. Te bokk yi foofu am na fi lu fi tàmbalee, Yàlla rek xam kañ la jëm. Yéen yett Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku fi bàyyi ko lépp may taxaw ba mu des yett. Yett yooyee fekk forage boo xam ne pompe ba daa yàqu, ña fa dëkk ak ñam daan jox ndépp ndox ñëpp amatuñ ko, nga fexe ba am pompe bu mucc ayib, buñ ca jàppee ca ndox ma, ma muy xelli, bu waaj a amee ca yoolum njàpp ma dara, njàpp ma ab yool da nga ca am, ndax yaa tax ba tiimut. Sakkantuma sangu farata mi nga xam ne moom ci njàpp, njàpp lay waajal. Waaye buñ ko tegee lekkit, lekk lu dagan dug neen, Yàlla da koy fay ni muy mbugale ku lekk lum tere, kooko it dana la fa fekk. Waaye nag ku ca romb ñu jox ko mu naan it, ba ci bahima yi nga xam ne dañ leen a yore te seenug naan war nu, ku ca naan it, bu ca naan it, ab yoolam dana fay fekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ne am na kàccoor boo xam ne la ko yóbbu aljanna mooy daa tase fa teen ba Akub këlb boo xam ne daa mar ba munta noyyi, mu wër wër amut baag, mu yor dàll wu xóot, mu fexe ba takk ca ak buum, génneel këlb boobee ndox mu naan, ca la ko Yàlla yërëme. Sakkantuma nag aw nit. Kon boog yu baax yi ñuy def te yaa ñaari xew-xew yooyu bokk ci, rikk nañ fexe ba dugg ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ja ne lu waay di tàmbali ci lu baax na fexe ba saxal ko. Nañ ko wéyal, dimbale nit ñi bañ am ndox muñ naan. Wér na loolu sax ne ñaan, di ñaan Yàlla mii, ki gën a ëpp lu muy ñaan moom la ay soxlaam di gën a faju, mooy saxal ko. Am na woroom xam-xam yi wax ne léeg-léeg gis kuy ñaan ren ba déwén gisut lu ca bokk, mu tàmbalee tayal naan li ma ñaan lépp. Am nañu ñaan lu ko ëpp fuuf. Ba sunu maam Ibrahima, ni ko nit ñiy waxe, noonu lañ ko daan wooyee bu njëkk, suñu maam Ibrahima, ba mu naan: "Rabbi ij'al hada baladan aminan ak hada al balada aminan warzuq ahlahu min athamarat." Ba mu koy wax booba luy niroo ko garab sax taxawu fa, waaye jamono yi ñu toll, lépp loo bëgg luy jóge ci garab ak ndox, boo ko laajee ñu wan la ko, boo xamee nu mu tudd. Ñaanaam googee ak suñ jamono yi ñaata at la, waaye daa waroon a ñaan di ñaan rek, muy ak way deng. Saa boo waree ñaan rek ñaan, bu ko Yàlla di indi, bu ko fa fekkee baax na, su ko fekkut ñam fa fekk jariñoo ko. La Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñ ne la suba la àdduna tukki, ñépp di ko waaj, soo ca bëggoon a, soo ca waajoon a jëmbat garab sax, bu mu tax nga bàyyi ko. Soo waajoon jëmbat garab goo xam ne suba la àdduna tukki sax, yow bu na tey jëmbat garab googee. Ka fekkoon ak góor muy jëmbat ci suñ garab yi dëkk ak guy, mu ne ko: "Góor gi, yow ñaata at nga am?" Mu wax ko. Mu ne ko: "Ngay jëmbat guy nag?" Mu ne ko: "Ah, lu ci nekk?" Mu ne ko: "Damaa xam ne Yàlla mën na lu nekk, waaye yow mi bàyyi def ba guy gi di am ay wuy ak buy." Mu ne ko: "Buy bi ma doon jëfandikoo kat, muy jóge ci aw wuy ak guy jur leen, xawma ko ko jëmbatoon, mayet naa jëmbat bàyyi fi rek." Loolu nag mooy way. Kon boog lañ ca jot a def ci lu baax, am na ci ay jàmbaar, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye nag nañ xam ne njàmbaar gi am na ñu ko gën a soxla lool fii mu nekk, ñoo xam ne rey am xar, ren dem xar ci Tabaski gi waru leen woon te dana leen fa fekk. Am na ñoo xam ne it mënuñu woon a dem Màkka, wala bu ñu demee Màkka ba ñëwee danañ soxla ndox. Kon daal lu nit di tàmbali mu néew mu bari, na fexe ba saxal ko. Jaamu Yàlla nag jeexagut. Li feek ñi ngi dund, li feek ñi ngi dund. Aljanna ji nga xam ne jullit yépp gëm nañ ko, te di ñaan suñu Borom mu yóbbu na ci ñun ñëpp. Ku ñëw wax Alxasanul Basri nee na, saa bu nit ki tàmbalee jaamu Yàlla di ko sellal, lu mu néew néew fas yéene mu sax, am na malaayika yooyu tàmbali di ko tabaxal ay kër ca aljanna ja ko Yàlla di fayee. Waaye saa bu ko daggee, malaaka yi dañuy taxaw. Mi ngi mel ne kuy jox maçon yi ñu tabax ba yàgg, ñu ne ko ciment jeex na, fer jeex na, muy wutiwaat. Ku ne xam na ne ba muy dellusiwaat di leen jox fer ak ciment, moom maçon yi duñu liggéey. Nee na malaayika yooyu dañuy taxaw di xaar. Daan ne tey ngeen yërëm malaayika yi nga xam ne liggéey rek mooy seen liggéey. Liggéey rek mooy seen liggéey. Ñii am liggéey saa su nekk, kër gu àgg ñu tabaxaat geneen, ndax loolu moo tax Yàlla sàkk leen. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, te musal ñu seytaane ak pakkam, ndax seytaane ak pakkam mooy waral ñu baree bari di diis seen soxla, mu déey la ndànk ne la nit ñi ku bëgg a faj seen soxla léegi tey doo am loo faje soxla yow ci sa bopp. Wala Tabaski gi rek la woon, média bi dana ko jël, ñëpp siiwal ko, bàyyil ba beneen rek, waajalal nangam ji ñëwaat. Waaw, waajal màggal ji, waajal nangam ji ñëwaat, ku mu fiy fekk? Ndax moom mi xam na ba xam dana ko fekk, waaw wala déet? Wala ñam ko daan yët ak di leen ko defal, ndax xam na dana leen fekkam déet? Kon boog adduna yàkkamti la laaj, yàkkamti, yàkkamti gii nekk ci kaw yoon yi nga xam ne ku duxut ñu raw romb la, adduna lay misaal.
Am na ñoo xam ne looy dox ci tali bi lu mu bari bari dañ lay romb ba mel ni da ngaa taxaw. Xawma jar na ko mu déet nag, waaye bu dee jëm ci lu wut lu baax moom jar na lu ko ëpp, te moo ñuy amal njariñ ëllëg. Tey jii kërug liggéey la, ëllëg kërug fay la. Ku fas yéene nag boo tàllalee ñu teg ca, da ngay fexe ba bu ñu lay peeseel mu diis gan, te lañ lay peeseel di lu baax. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
وقالني إليه بتهلي من بعد ما أذهب بي تغلي وجرني في إلى الهلم والبذل والعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي غزي أن أتبعا على الذي من بالمراد اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة.
Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاه المنتقى.
Mbir mi nag ni la tëddee. Ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque Islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Yéen waa Touba, comptoir commercial Touba Médina Alimentation Générale Cap Fall et Frères, te direction ba nekk ca Touba Darou Khoudoss, amit tamit succursale, maanaam beneen place ca Touba marché Ocass, ñoo leen di dalal jàmm tey bég lool ci indi leen boisson au lait de coco yu naturel yi nga xam ne moom la àdduna yépp di wër: coco avec fraise, coco avec melon, coco ak vanille, coco ak banane, coco ak mangue. Ba noppi it di leen fàttali ni comptoir commercial Touba Madina Alimentation Générale moo teewal fii ci Touba dëkk bu sell bi Sosenap. Sosenap nag nga xam ni mooy defar lépp luy basang, basang de qualité, basang yu yànj lool. Ba noppi it am nañu lépp loo xam ni dafa di ay fruits: pomme, orange, banane, raisin, mandarine, poire, tàndarma yu baax te mucc ayib lool te neex lool, prune, kaki, nectarine, kiwi, wala boog nga soxla li nga xam ne moom moo di ay ginaar, ginaar rek ñëwal, hot dog ya, jambon ya, viande hachée, merguez. Kon daal yéenay buuru charcuterie.
Charcuterie, waaye fromage emmental ya, fromage gruyère ya, lépp luy beurre président, lépp luy thé jasmin, café arabique, lépp luy suukar ci qualité, lépp luy produit pâtisserie ak ay produits diabétiques, fii la fekk baax. Comptoir commercial Touba Madina et frères, représentant exclusif de Sosenap, amul morom ci liggéeyu basang yu yanj te lépp qualité la. Fii ci Touba, saa yoo bëggee basang bu rafet, da ngay ñëw seet si ñu. Jëlal suñu numéro téléphone 33 974 15 17 wala 33 978 11 41. Dëgg-dëgg, comptoir commercial Touba Madina alimentation générale, Cap Fall et frères, macha Allah.
الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة.